Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillah, di sant sun borom, di julli di sëlmal ci ab yonentam ak ñoñam ak saxaabaam ak képp ku méngoo ak moom. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa keppaangook salaatu ala nabi gépp, numéro 1, numéro 2 ak numéro soxna yi. Nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dellusiwaat ak yéen rek ci lenn ci njariñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Ñu xam ne mi ngi bokk ci jaamu Yàlla yi gën a màgg, jaamu Yàlla yi gën a rëy, yi ëpp tiyaaba, ëpp yool. Te it sun borom digal ñu ko, ñaax ñu ci, ginnaaw bim nu xamalee ne moom ak ay malaakaam dañuy julli ci moom. Julli ci yonent bi mi ngi bokk ci jëf yi ëpp réussite, mi ngi bokk ci jaamu Yàlla yi gën yi tax a jege Yàlla, di joxe barke, di joxe ngërëmal Yàlla, di tax a am texe àddina ak alaxira, di tax a am barke, di tax a am ijaaba, di tax ay àgg ca dara yu gën a kawe, ba noppi di raxas xol, di tax sun boroom jéggal la say bàkkaar. Sun boroom daa masa wax yi Muusa alayhi salaam ne ko ndax bëgg ma jege jege gu gën a jege sa làmmiñ ak sa kàddu ak sa waswaas ci xal bi ka, sa jax-jaxi xol ak sa xol, ak jege gu gën a jege sa ruu ak sa yaram, ak jege gi gën a jege sa leeru bët ak sa jëmmi bët. Musaa ne ko waaw waaw. Mu ne ko kon del julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo ko defee danga ma gën a jege lu gën a jege noonu. Yonent bi mooy soppab Yàlla, am daraja fa moom, Yàlla julli ci moom ak ay malaakaam, digal julli ñi way gëm yi ñu julli sëlmal ci moom. Kon boo dee kon moom mooy soppeb Yàlla bi, mooy soppeb Yàlla bi, Yàlla julli ci moom, digal ay malaakaam ñu julli ci moom. Ñu war a roy Yàlla ci julli googu, ci li mu Yàlla ci ñun, roy malaaka yi ci julli googu. Képp ku saxoo julli ci yonent bi da nga am ngërëmal Yàlla, sa aajo faju àddina, faju àllaxira. Day tax am faju aajo àddina ak àllaxira moom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Waaye day taxe jëfe ndigalu sun borom, ndax sun borom moo ne yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. E yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen julli ci yonent bi te salmal ci moom. Kon saa yooyu julli ci yonent bi yaa ngi jëfe ndigalu Yàlla. Te it julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama day jëriñ nit ki, day yëkkati yitteem. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën naa taxaw taxawaayu sëriñ bu mat sëriñ, moom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax boo demee ci kitaabu Ibnu Farxoon al-Qurtubi nee na julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fukki baax baax, fukki baax baax mi ngi ci, fukki karaama mi ngi fi. Jullik malikul jabaar, Yàlla mi càppaaculi, saa yoo julli ci yonent bi benn yoon mu julli ci yow fukki yoon, nga julli ci moom fukki yoon mu julli ci yow téeméer yoon, nga julli ci moom téeméer yoon mu julli ci yow junni yoon, nga julli ci moom junni yoon, sa yaram araam sawara. Ñaareel ba, safaatu nabiil Muxtaar, julli ci yonent bi day tax nit ki am ràmmuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wassaalisu al iqtidaau bil malaikati al abraar. Ñetteel ba mooy saa yoo julli ci yonent bi yaa ngi roy malaaka yi, ndax malaaka yi ñu ngi koy def. Ñeenteel ba, muxaalafatul munafiqina wal kufaar. Ñeenteel ba mooy yaa ngi wuteeg naafeq yi ak yéefar. Naafeq ak yéefar du mën a julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Juróomeel ba maxwul xataaya wal awsaar. Julli ci yonent bi day far ay bàkkaar, di far ay ñaawteef. Juróom benneel ba al awnu ala qadaa'il xawaaiji wal awtaar. Képp kuy julli ci yonent bi da ngay am ndimbal ci say aajo ak say soxla, lépp loo soxla mu faju. Juróom benneel ba tanwiiru sawaahiri wal asraari. Julli ci yonent bi day leeral sa biir, di leeral sa biti. Juróom ñetteel ba, juróom ñaareel ba day leeral sa biir ak ci biti sa biti. Juróom ñetteel ba day tax a mucc ci sawara. Juróom ñeenteel ba day tax a dugg àjjana. Fukkeel ba day tax am ngërëmal sun borom wala jàmmi sun borom. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mu ngi noonu, ay njariñ rekk la feese, ay ngëneel rekk la feese, ay baax baax rekk la feese. Maanaam sax àgg na ba ci di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bari day dindi aw mar, surtout jamonoy tàngoor nga di ko baril. Loolu ku dem ci afdalu salawaat ala sayyidi salaat danga ko fekk. Moom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu sax boo demee ci xasida guñu sarxu bi ñu wooyee at talxatul badariya ala al xasidatil mudariya danga ko fekk. Mu ne bokk na ci li nga xam ne jarbu nañ ko, mooy di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bari. Loola day dindi mar, rawatina mar bi nga xam ne day not doomu aadama, rawatina ci jamono yi tàngoor. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi noonu, day tax ngay gis yonent bi ci gént, day tax sax nga dem bay gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul gént. Te it day dindi stress, di dindi njàqare. Loolu yépp mi ngi ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey bu ñu demee ci alxaafisu saxaawi, nee na benn jigéen dafa ñëw ci alxasanul basri yi ne ko: yow sëriñ bi, dama am sama doom ju faatu te ma bëgg koo gis. Alxasanul basri ne ko na ngay julli ñeenti rakka, rakka bu ci ne nga jàng ci faatiha benn yoon, alxeekumu takaasur benn yoon. Loola ginnaaw ba nga jullee gee nga tëdd di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di julli ci yonent bi ba nelaw. Soxna sa nee na ma def loola, ma tëdd nelaw, gis sama doom mu nekk ci mbugal ak tartar, ñu ceene ko di ko sotti godorom. Ma yeewu ñëw ci Xasan al Basri yu nett li ko li ma gis, mu ne ma saraxel ko ndax Yàlla jéggal ko. Waaye ginnaaw ga al Xasanul Basri guddi googu rek moom itam mu gis doomi xale bu jigéen boobu, doomi soxna su jigéen soosu, mu nekk ci benn jardin, ci jardin ajana yi, ne ci ay lal, ne ci kaw lal, sol mbaxana buur yooyu nga xam ne leer la. Daan ne ko: yaa Xasan, ataxrifu nii? Yow Xasan, ndax xam nga ma? Xasanul Basri ne ko ci gént gi: déedéet. Mu ne ko: man maay doomu jigéen jooju ñëwoon ci yow ni dafa bëgg a gis doomam.
Gént ma nekk mbugal. Alxasanul Basri ne ko ci gént gi: waaw, man sa yaay melo wi ma waxoon moom nga nekkee bokkut ak melo wii. Mu ne ko: waaw, sama yaay loolu mu la wax noonu la demee woon. Ne ko ñun ñëpp ci mbugal lañ ñëwoon, motoon nañ 70,000 nit, ñun ñëpp dañu doon mbugal. Mu ne waaye sama waajur wu jigéen bi mu la waxee ci mbugal miñ nekkoon ñun 70,000 ñëpp, benn waay ju baax, benn waay ju baax moo romb ci armeel yiñ nekkoon, mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon, une seule fois. Yoolu julli ci yonent boobu mu julli benn yoon moom lañu may, jox ñu ko, jox ñu ko ñun waa armeel ñu ca mbugal moom ñun ñëpp, ñoom 70,000 nit ñoo ñu doon mbugal, ñun ñëpp yëkkatil ñu mbugal moomu ci barkeb waa ju baax jooju romboon ci armeel yi julli ci yonent benn yoon bool ñu ko. Bañ séddoo yoolu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam googu waa ji joxoon ñu ko, man sama cër mooy nii nga ma gisee nii ma nekk nii ci àjjana, sama kaw lal di yaataa yumbe ak xaal yi ma gisee nii. Kon gis nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ni mu bare njariñ, 70,000 nit ñu séddale leen julli ci yonent bi, genn julli ci yonent bi ci waa ju baax ju ko robb, bañ ko séddoo moom mu génn ci ca mbugal ma, ne ca àjjana, ne ci ay xéewal. Kon genn julli ji googu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ ko defaroon kenn nit rek yéene ko ko moom képp, kon yoolam nu mu war a toll, yoolam nu mu war a toll. Kon gis nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu, dara melul na ñoom, melul na moom ci min aldunubi wal kasali wal dalaali wal tajarru'i wal bidaati wal israari wal xufooli wal hisyaani wal nisyaani wal hisaabi wa su'aali an naxiimi wa alabi almawti wa sakratihi wa adaabi alxabri wa dammatihi wa ruxyati almunkari wa nakir wa ruxyati xayrihima min kulli ma yasuni wa samhi sawtihima wa ruxyati seytaani xinda nusuxi wa xayriha min jumlati ahwaali barsaqi min ahwaali yawmi alqiyaamati wa tukarrimuni biha takriman bi janaabika alali amin ay habibika safi sayidina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam. Salaatu googu mi ngi ci muxaddamatul xidma, mi ngi ci kubra. Salaatu googu lu am doole la ci ku faatu. Am na sama benn xarit bu ñuy wax Xaadim Ñing, daf ko mos a jàngal, daf ko mos a jàngal benn xaritam koo xam ne ñoo bokkoon di gone, mu njëkk mu wàccub liggéey, mu jàngal ko ko, su ma juboon ñetti yoon la ma waxoon. Waaye gént gis ko ko mu ne ko: ah, li nga ma jàngal de, yool bi ma fekk si fii musuma xam lu tol noonu ci li ma fa fekk. Maanaam wan ko dafa daal ñaan gi dafa am doole lool, lu ko ëpp njariñ foofu fu mu nekk gisu ko. Fan yii rek géntaat na moom Xaadim Ñing moomu, ñu ne ko salaatu googu boo ko jàngalee ab néew ci saasa rek la xéewal yi di wàcc ca barabam. Xam naa ko xam ne moom farlu la lool, macha allah. Bi ko Xaadim Ñing nettalee gént gi mu gént ci salaatu salaatun tunajjini bihaa mina sunu wal kasali, moom da caa aalu salaatu googu mu liggéey ko million million, yéene ko mboolem néewi jullit ñëpp, jullit ba njëkk a faatu ba jullit bay mujj a faatu, Mu wirde salaatu googu junni yoon, million yoon, million, yéene leen yool bi. Kon mbokk yi, salaatu googu, salaatan tunajjini gii, salaatu gu bari doole la ci way dawlu yi, gu bari doole la ci ñi nekk barsàq. Salaatu gum mën a doon rek am na fa doole, waaye rawatina salaatu gi. Kon nañ ci farlu te boole ko. Nga xam ne bàyyiwul dara dara, lépp. Yàlla nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli goo xam ne danga may musal ci bàkkaar ak taayal ak réer. Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad, julli goo xam ne danga may musal ci barkeb julli googu ci bàkkaar ak tayel ak réer ak dëjërlu ak bidaa ak nuur ci bàkkaar ak saggan ak mbërënt ak fàtte Yàlla ak regla gi ak ñu ne laaj xéwalu yi nga doon xéwalu fii ci àddina. Julli goo xam ne nii daf may musal ci mettitu dee ak sukuraat ak mbugalum bàmmeel ak tàncuk bàmmeel ak gis munkar ak wanakiir ci biir bàmmeel ak gis lu dul ñoom ñaar lépp loo xam daf may naqari ak dégg seen baat ak gis saytaane fu may tolloo ci sukuraat ak yudul yii nag ci mboolem tiitaangay àddina ak barsàq ak mboolem tiitaangay yamal xiyaam. Soo musalee ci loolu ba noppi nag, nang ma teral ci barkeb julli gi teraanga joo xam ne nii moo Yàlla bi janaabikal Ali. Yow sunu borom nag, lii maa ngi ko ñaan ci barkeb sa soppe bi Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon salaatu gi dara dara melul ne moom ci ko faatu. Boo ko jàngalee ñetti yoon rek mu jot ko fa saasa, benn yoon, ñaar, ñett, ak lum gën a bari mu gën a baax. Mën naa cee jaaraat. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin salaatan tunajjini biha min addunubi walkasali waddalali wattajarru'i walbid'ati wal israari walqufuli walfuduli wannisyaani walxisaabi wassu'aali an innaimi wa alami almawti wa sakratihi wa adaabi alqabri wa dammatihi wa ruxyati almunkari wa nakiri wa ruxyati xayrihima min kulli ma yasu'uni wa samhi sawtihima wa ruxyati shaytaani inda nusuuhi wa xayriha min jumlati ahwaali dunya wal barsaqi wa min ahwaali yawmi alqiyamati wa tukarrimuni biha takriman yaliqu bi janabika alaliyi amin bi jaahi abibika safiyi sayidina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam. Salaatu gi moo mujj ca buntub xaadam dellu ci muxaddamatul xidma ak ci muxaddamatul kubra fi salaati alal busra. Kon gis nga toll. Yàlla ñu Yàlla defal tawfiix ak taysir tam boole ñu ci ñi nga xam ne dañuy bari li ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te kat bari gi julli ci yonent bi dara waralu ko lu dul sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak jëfale ndigalu suñu borom. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.